Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, li gën a yay ci ñu taxawe ko mooy tas xam-xam ba ñëpp di ci jot, jaami Yàlla yi mën a xam lan la Yàlla wax, mën a xam lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Looloo tax ñu bëgg a tàmbali léeg-léeg ñu def ab vidéo boo xam ne dañ ci jàngale ab xadiis, jàngale bu gàtt rek boo xam ne ñëpp a koy mën a xam. Léegi nag loolu kon ab waqfu la. Waqfu mooy loo xam ne dañ koy taxawal, lépp lu ci jóge ci njariñ dem ca jullit ña, ñu ciy wut tuyaaba. Loolu nag ni muy amee ci tabax, nga xam ne mën ngaa tabax fee sab immeuble daal di koy waqfu, képp koo xam ne jariñ na ca, Yàlla bindal la sa tuyaaba. Noonu lay amee it ci xam-xam. Lépp loo xam ne ñu ngi koy tas ci xam-xam, kooku waqfu la. Ëllëg dañuy faatu, nit ñi di ci continuer di ci jariñu. Léegi nag waqfu bi nuñ ciy bokke, kon lu ñu ubbi la loo xam ne ku ci bëgg a bokk bokk ci, mooy tas rek. Képp koo xam ne yaa ngi partagé vidéo yi, moo xam foo ko dugal rek, wala ki ko mën a génnee fii sax dugal ko ci YouTube ba wala WhatsApp ba, wala nga gën koo tas ci sa Facebook, wala noo ko mën a tas rek, kooku maag yow ñoo bokk waqf bi, ñoo bokk liggéey bi, luñ ci amee ñoo ko tolloo. Tey dañuy jël xadis, benn xadis rek la ñuy jël ci jataay bu ne, ndax bëgguñu jataay yi yàgg. Xadis boo xam ne Abi Hurayra radiallahu anhu moo ko soloo, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man sa'ala nnaasa takathuran fa innama yasalu jamran falyastaqil aw liyastakthir, rawahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ne dafay laaj nit ñi seen alal yi ngir di baril alalam. Loolu lim ci jublu mooy ki nga xam ne dafay loolu noonu lay wute xaalis daal. Benn, day dem di tagg nit ñi ñu di ko jox, wala day dem di laaj nit ñi ñu di ko jox, ngir moom loolu ci lay wute alal. Laajul ngir aajo ju taxaw joo xam ne daf cee loru te mënu koo am, comme ku feebar te munta faju, wala koo xam ne dafa dem bañ génnee ko këram te amul lu mu fayee lu yaas, wala yu mel noonu. Ñooñu moom mën nañoo laaj. Waaye ki nga xam ne takassuran la ko defee, mooy ngir baril alalam, ci loolu lay wute alal daal. Ci lay laaje ba am ci kër, ci lay laaje ba am ci xaalis, ci lay laaje ba ci lay wute dépense, nga xam ne daanaka du jar sax muy liggéey, ndax yooyu lay dunde. Loolu nee na ku ko def, fa innama yasalu jamran, kooku loolu muy laaj noonu day mel ne kuy laaj xalu sawara. Ndax bu yawmal xiyaamee, xaalis boobu ñuy teg ci loxoom, bu yawmal xiyaamee dañ koy soppi xalu sawara, tegaat ko ci loxoom di ko mbugale. Moo tax mu ne nag fal yastaqil, bu ko neexee mën naa néewal la muy def, aw yastaksir, wala mu baril ko. Loolu lim ci jublu mooy boo ko dee def rek yaa ngi am problème ëllëg yawmal qiyaama, ndax yawmal qiyaama kem li nga laajoon danañ ko teg ci sa loxo ci ay xali sawara. Kon nag ku xam loolu moom doo ci jéem a dugg. Même boo dee dund ay situation yu metteeg yooyu yëpp, da nga koy jéem a muñ rek. Boo àggee nag ba loru nag nga door a mën a laaj. Waaye jël am laaj moom def ko métier, loolu moom ku koy def yaa ngi def lu xaraam loo xam ne lii la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dige. Xadis boobu rawaahu Muslim. Barakallahu fikum, ahsana allahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.